Ñaari bu nekk 200 dañ koy cher.
Naby Vision.
Ah, wàcc waaw, léegi loo fay? 150. Bon, léegi bu si nekk teg si 10 000. Ah, 160.
Barke yéen Yàlla Mohamed, démb xoolal damaa reetaan Ousmane Sonko ba dee. Dana fi ko opposé wu, xoolal dee. Instant yi gouvernement état bi dafa am doole, dafa diis, ay boy yu ndaw ci nekk, ay président bébé. Tey gën bu Diomaye Faye tey dafa dem jëli ci xaraan di waxaale nice, di waxaale mouton, te bu ko neexoon toog ñu indil ko ay mouton biir palais. Barke Seydina Mohamed, instant yi dama kontaan ci président Diomaye, kontaan ci Ousmane Sonko, kontaan aussi tamit ci patriotes yi. Di wax ni encore une bonne fois pour tous, mooy lan? Respecté leen ñu ñun patriotes yi, soi-disant ñun influenceurs yi ak ñu dul influenceurs yëpp, respecté leen ñu yéen leaders yi aussi tamit, parce que nag fi ngeen nekk ñu leen fa teg de. Te démb gis naa lu ma naqari ci barrières yi, mais du ma ko mën a wax parce que bugguma ñu ne ña ngay werante seen biir. Waaw, mais nañuy moytu bu ñuy wut ay garde corps, nañuy wut ñu garder barrière, ñu am compréhension, ay patriotes yu baax ñu teel bàyyi waa APR yi ñuy jël ñuy garder suñuy barrière, ay nervis yooyu.
Naby Vision.
Ah waaw, di wax ni daal fi ne nii kontaan continuer. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, dëkk bi neex na, Yàlla na jaamu yàgg. Barke Seydina Mohamed, billaay wallaay dama kontaan. Instant yi kay xanaa di ñaan rek Diomaye plaisir, Yàlla na sa jaamu yàgg.
400 ñaari bu nekk 200 dañ koy cher. Ah, wàcc waaw, léegi loo fay? 150. Bon, léegi bu si nekk teg si 10 000. Ah, 160.
Président mu ngay waxaale nag xaru tabaski bi. Gars yi nee nañ jaaykatu xar yi na ngeen yërëm président, ndax moom dafa war a jëndal boppam, papa, maman, première dame, deuxième dame. Am na ku ne ci commentaire yi moom de moom nay na lool, waaye moom a gënal ki nga xam ne moom dafa bëgg lu yomb. Boo demee mu ngi toog di xaar sëñ Sall, sëñ Cheikh Saliou mu yónnee ko. Non, patriotes yi du ngeen nit. Reenaa ba sonn. Noonu les commentaires, vous êtes incroyables si Facebook bi.
Naby Vision.
Nee nañ waaye yéen kii moom nay na de ba ngay waxaale xar bi, mais nee nañ pro moom mooy bëgg lu yomb, mu ngi toog di xaar ñu may ko xar.
400 ñaari bu nekk 200 dañ koy cher. Ah, wàcc waaw, léegi loo fay? 150. Bon, léegi bu si nekk teg si 10 000.
Ah waaw, léegi nag ndigal bi jug na, ndubal bi jug na. Xar 150 000, patriote yi yéen ñëpp, xar 150 000 wala 160 doy na si. 150, 160 moom la président di jëndee, moom la ñuy jëndee pour muy leer. Yéen jaagatu xar yi nag, yéen ay xaw ndax ñu jënd wala ñu bañ a jënd, mais man moom xar bi 160 000 wala 150 laay jënd pour muy leer.
Gars yi ziar. Ah prési, man day plus patriote que moi tu meurs. Man yow laa votel. Seydina Ousmane Sonko moom la joxoñ. Damaa bëgg Ousmane Sonko bu tudde ko doom. Kon xam ngeen ni man patriote pire laa. Waaye monsieur le président, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis naa la ngay waxaale ay xar de. Ñu wax la 200 000 ngay fay ay 150 ba 160 000. Yow ñaar nga jënd, xam nga yow ñaari galon nga yor, kon da nga war a tolloo prix 160 000, 160 000. Xar yi sax dañ leen di mesurer ñu tolloo, bii warul ëpp bee. Xam nga, waaw, xam nga les deux premières dames. Mais nag président, ah man de xaru 160 000 moom loolu moom tuuti na trop. Xam nañ fi ngeen toll ci réew mi, xam ngeen ni bëgg ngeen liggéey réew mi. Waaw, réduire les xam nga dépense état beeg yooyu bu ñuy wax voyager tax ñuy wax ak yenn salaire yi ñu wàññi ko yu inutile yi, xam nga yooyu la ñuy wax, mais waxuñu ay xar nag yow it. Ah dégg nga, ñun ñoo la fal, ah ñoo lay jox nga lekk, ñoo lay jox nga naan, ñoo lay jox nga solu, ah ba pare tegal la ci caisse noire. Yow sa salaire rek dammal sa poos. Xam nga coppatil ci caisse noire bi sax bu dee 500 000, 500 000 wala 400 000 wala 300 000 sax, ñaari xaru 300 000 loolu moom may naan la ko. Loolu xam nañ ni fi xam naa fi ngeen toll ci liggéey réew mi quoi, mais xaru 160 000 daal ndaw na. Yaa ngi tax sama benn waay bokk waa kër jàkk jàpp daa bat non seen président bi nag lii mu def nii dafa ëpp rek, waaye est-ce que du jënd xaru 500 000 ci suuf? Mais lii moom gëwuma ko quoi. Coppatil ci caisse noire bi jënd ay xar yu mag. Waaw, 160 000 ndaw na. Ki gën a pauvre ci dëkk bi du ko re sax, du ko re, ah 200 000 lay jënd xaram. 160 000 moom.
Joxe hélas.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk patriote yi. Waa man maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Waa di nuyu, di jiital ci nuyoo bi président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Di wax Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waa di wax ni jub jubal jubbanti lañu wax. Waaw, dafa am nag lu ma dégg, ma ne foog ma jóg sànni ci sama grain de sel. Dégg naa dafa amee yaay ku taxaw, nee na yaay dafa def coalition Sauvons le Sénégal. Waaw, moom bi nit ñi di sauver Sénégal fu mu nekkoon? Wala da doon nelaw? Dafa tiit ci nelaw rek, defe ne day génn ñëw ne dafay teg def kii, day créer coalition Sauvons le Sénégal.
Naby Vision.
Ñun ba ñuy sauver Sénégal, ba ñuy sauver Sénégal, xam naa boobu dafa xamoon Sénégal sauver nañ ko bu yàgg. Niñ ko sauver, génne ko ca loxo ya mu newoon, jël ko teg ko ci ay loxo yu jub, loxo yu set, loxo yu wóor. Waaw, mu bàyyi ba jaan dem nag, mu topp ca watit way duur. Président Ousmane Sonko lay bañ a gis ak président Diomaye, dina leen gis te dina leen dégg, dina leen gis te dina leen dégg. Su leen bëggut a gis, ku leen bëggut a gis, bëgguloo gis ànd bi, waxuma la nga génn Sénégal, même boo génnee Sénégal sax di nga leen dégg, di nga leen gis. Na dem ba diggu géej rek, màmm leen dem ba diggu géej toog fa. Te bu ngeen demee sax ba diggu géej toog fa, du ñàkk ni di ngeen dégg riir mi. Dégg naa nag màggetub kañe yi ak màggetub golo yi ak màggetub muusu siir wi, nee na ñoo yaay dañoo defaat ñoom it coalition X double XL, di xaar après tabaski ji ñu wane seen bopp.
Naby Vision.
Ñoom nañu noppaliku. Yéen amu leen jom de, seen jom mu nga ak ma joojañ ndate may tëggi sabar. Yéen mënu leen a yëngal dara, mënu leen tiital kenn. Yéen liir bii doog a judd ci biiru ndeyam sax, judd ne ñeew sax, da leen considéré wul, remarqué wul seen existence. Masamaak nag ñun ñi nga xamante ne ñoo jël président Diomaye fal ko ci 54 virgule, te ëpp na ko nag, ëpp na ko de. Waaw, keneen ki li ngeen ko jox dangeen a wàññi, ndax kooku amul loolu. Bu amee 15 wala 16% bari na. Waaw, waaye ñun dañoo kii ni ñu ko waxatee, patriote dafa civilisé, patriote dafa xam boppam, patriote dafa respecté boppam.
Naby Vision.
Moo tax faale wuñ leen, mais xam nañu lépp. Kii créé nag mouvement Sauvons le Sénégal, kooku moom nee leen ko mu dem toogi. Nee na yaay dafay dugal, dafa dugal kii benn plainte pour ñu tas gouvernement bi, ah tëggaat yeneen élection, ah seet ku leen neex ñu fal ko. Nee leen ko day nelaw te yeewoogul te waxagul soxlaam. Su mënoon fa mu nekkoon ñu raje ko fa sans droit, ndegam loolu la mënta revendiquer, mënta revendiquer loo xamante ne lii luy tas gouvernement ak yi tëggaat ay élection. Waaw, ma ñëw nag ci nit dof. Nit dof dunxundooy waroon na xam ne bésam bii dina ñëw, waroon na xam ne bésam bii dina ñëw. Waaye nag booy dóorati nag del dóor ndànk,
Naby Vision.
ndax xale yi patriote yi ku leen yeb danga leen fekk ñuy nelaw mbaa nga fekk leen ñuy sangu. Xamoon nañ ne bés a ngi ñëw ci xale yi kenn dina ko ci defal bagage. Waaw, wasalaam, jërë ngeen jëf.